Maaleykum wa rahmatullah, les amis de téléspectateurs, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di nuyu suñu mbokk presse bi nga xamante ne nii ñoo fi ne, di ñëw ci affiche bu nga xamante ne nii dafa taxaw jëm début saison ci diggante Modou Anta Gueye bu Thiès ak Aline Sey numéro 2, doomu Géejawaay bi. Kii Youssou Ndour bu lébu gi la, ñi ma koy présenté du bëri, mais Boy Jaxaw bu Thiès encore, keroog bi mu fi mujj digganteem ak Baye Mandione Senior, defe naa ni baat ak tontu la, ñu muy ñaari ndaanaan yi nga xamante ne nii dañ xaw a seexoo sax ñoom ñaar. Muy journée Jandeer Production nag, mi ngi jëm début saison. Damay jox Youssou Ndour bu lébu gi mu nuyoo, ma doog a ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Boy Jaxaw. Youssou Ndour, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw man sant Yàlla, xam nga, julli Seydina Muhammad, sant sunu waajur, xam nga, ñaanal sama papa fu mu tëdd gënal fu mu jóge, di nuyu waa Tëngéej yëpp. Waaw, di wax alhamdulilah rabbi alamin, xam nga, di sant tam Makumba, xam ne suma lépp la, xam nga, di sant suma staff, ku mel ni Madiagne, xam nga, ku mel ni Cheikh Kane, xam nga, parce que tam ñoo ma jox ndigal quoi, ne ma jëlal combat bi. Waaw, ñoom ñoo ma jox ndigal ak Makumba mii. Waaw, di sant tam waa Tëngéej gépp, di leen wax ne sama combat Boy Jaxaaw taxaw na.
Jaxaaw, nuyu nañ la.
Waaw Mbengue, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, dañuy sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di sant sama ménagère Père Sowru Fall, maa ngi koy sant bu baax a baax, gis naa coono yu muy daj. Di sant sama boy bi ma àndal, bébé Liiru. Maa ngi nuyu sama waa staff, di nuyu waa Thiès, waa Jaxaaw Caali, di nuyu tamit quartier gu mu dëkk, Tëngéej, fa laa dëkk, fa laa daan ñëw vacances. Maa leen di ziare ñëpp, di ko ziar moom tamit, di ko sant, di ko gërëm. Mën naa ne weeru koor ba léegi ñoo ngi ñuy wutal adversaire, xëy na nag suñu borom tay la ko dogal, mais sant Yàlla quoi, ñoo ngi ko si sant bu baax, waaw.
Lu la dugal ci Youssou Ndour bu lébu gi?
Non, moom ndaanaan la, parce que làmb, nit ku nekk da ngay ñaan Yàlla bëreeg ndaanaan. Entourage bu mu def si làmb, man defuma ko si. Ñu mu bëreel bëreewu ma ak ñoom, kon donc mën naa ne moom daf ñoo may sens, waaw.
Yaa ngi baab de.
Non, baabu ma, moom xam na man duma baab doomu aadama. Li wér peng laa, li mu def si làmb ñun defuñu ko.
Mais jour ji arbitre bi génn seen diggante, lan lañ mën a xaar ci sa diggante ak Youssou Ndour bu lébu gi?
Non, man moom làmb damay bëre, damay xeex, waaw, man noonu laa mel quoi, de nature. Lu làmb ji laaj rek dama koy def, du ma maye dara, lu ñu ma may ma jël.
Ayca, mi ngi noonu, Youssou Ndour bu lébu gi, dégg nga ko.
Waaw, dégg naa moom lu mu wax bu baax, ndax Boy Jaxaaw wax dëgg Yàlla champion la, xam nga, te gars yi comme man moom, comme dañ ne gars yi dañ ko ragal, day dóor booyee ñu daanu. Moo tax bañ ma woowee dama sawar pour jël ko. Te lii gën a garaaw mooy sama nijaay seen koñ la am jabar. Ba ma ko woowee léegi dana ma jëlal combat bi.
Mais dégg nga ko li mu wax, moom combat am du seet Jaxaw.
Waaw, non, fii lu sedd amu fi. La am lamba ji moom lu sedd amu fi. Boo xoolee ñun, boo gisee sax parfois nii, xam nga, ñuy am ay tolof tolof, maanaam ñun mosuñu bëre combat bu yomb. Loolu Yàlla moo ko dogal. Man mosuma am combat bu yomb. Moom champion la, dafa def ay preuve am, mu def samay preuve, lamba boole ñu. Waaw, incha Allah li si kanam nag raw lu bët. Ñu ngi toog nii di xam nga di waajal ànd ak ma kumba mi moo ma jëloo combat bi ak ma jaañ a seekan.
Mais Youssou Ndour jóge ci défaite, war a fay bor bi, jël combat bu nga xam ne mën nañ ni risque la ci carrière am, parce que moo mag Boy Jaxaw ci lamb. Est-ce que loolu Youssou Ndour ban calcul la?
Waaw, xam nga kuy bëre moom, xam nga kuy bëre moom mooy daanu quoi, kuy bëre mooy daanu. Xëy na Youssou Ndour moom mosul ñëw si làmba nii wane ñàkk fayda. Te boo xoolee adversaire potentiel ñi may bëreel ñëpp, ku si ne mën na maa daan, mën naa ko daan. Xam nga, jóge si defet waa ñëwul si man dara, yaa ngi dëgg. Kon nag nañu xaar rek ba bés ba, comme moom day dóor gars yi mu daanu. Ki sama combat moom day neex, parce que bërekat la, day bëre, day xeex.
Daa mel da nga am envie bëre moom quoi.
Non, champion la, man dama bëgg a bëre maanaam jàmbaar, te moom jàmbaar la. Boo ko waxulee, boo ko waxul lépp, jàmbaar la, waaw.
Dégg nga waa ji.
Non, dégg naa ko, kooku grand frère la, mooy loolu. Li mu wax si man rek moom moo nekk si moom. Ah, sport daan la ak daanu rek, te dañuy ñaan Yàlla suñu borom suturaal ñu rek comme ni mu daan suturaalee, parce que incha Allahu rabi ñun dañoo ñëw pour Dakar xam ñu, te dañoo ñëw pour téye làmbu Dakar, incha Allah.
Mais Youssou Ndour nekk sa grand frère, nga dab ko ci yoon combat bi, est-ce que xam nga lim la mën a ubbil?
Xam naa ko bu baax a baax, parce que mbër la, ndaanaan la, bëre na ak ay ndaanaan. Boo ko daanee da ngay yokk sa palmarès sax, parce que ay ndaanaan, waaw.
Jaajëf mbokk yi, dégg ngeen ko.
Voilà. Waaw, non, tey ji avance bi yàgg na. Sama morom, man télé laay waxee, amul mbër bu ñu fi seetewul nga daw combat bi, muy ñoom njayti nag ñëpp, amul ku ñu seetewul, mais yàgg-yàgg dinañ bëre. Barke Serigne Touba, ñuy daw ñëpp dinaa bëre ak ñoom. Xam naa si lu mu jóge, xam naa si lu mu jógee, si defet la jógee, te loolu suñu borom moo ko teg. Tey su ma neexoon mën naa xool ki nga xam ne si ndam la jógee, mais dama xam ni ndaanaan la. Waaw, man loolu laa bëgg nag.
Ndakaaru xamaguñ ma de, te dañ ma war a xam. Non, du si bii moom, mais dañ ma war a xam.
Mais nga bokk ak Modou Anta Gueye bis.
Waaw, loolu.
Ambulance daanu bërki démb. Yéen ñaar ñëpp ndam ji war leen. Ku ci nekk am combat risque. Lan lay def ci yéen?
Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek. Bis boobu moom maanaam bisu mbégte lay nekk incha allah. Te incha allah bu si Yàlla andee ndam yëpp day dem Thiès.
Est-ce que dina yomb? Youssou Ndour mi bor bi da ko war a fay de.
Non, man moom daanooguma léegi moom. Waaw.
Waaw, xëy na ñi mu daan dajal moom moo tax muy wax loolu rek, mais incha allah rabbi yàggatul. Combat bi si la ma ñëpp di xamee.
Combat.
Billaay wallaay taala, dafa am nu mu demee woon rek, mais man ñi ma daan kenn waru ma see war a mën a daan. Wallaay azim, ku daan was jàmbaar ñëw daan ñeneen ak ñeneen nga ñëw, xam nga mooy loolu quoi, mais da ngay sant Yàlla waaw. Mais combat bi non, dina neex, dina métti, te wallaay azim maanaam comme moom lii tax sax ma sawar a jël ko, nañ ne moom xeexkat la, bërikat la, looloo tax mu jël ko.
Moom ngay day xeex.
Te su ma bëggoon lu yomb du ma ko jël, mais làmb yaa ngi sunu kanam quoi, dinaa ko nax daan ko.
Dañ ko laaj léegi. Mu ni ñi ko bañ a jël ci kanam ñoom Ndiaye Tine ñëpp dinañ ko jël.
Non, Làmb
Ça veut dire que ni kon combat bi da koy faxas jàll.
Non, faxas bu yaakaaree ne day yomb moom, wax dëgg Yàlla mënul sax yomb. Bi ma jógee sama combat taxe ba léegi maa ngi si nekk si li ma war a nekk, àndaa ñi ma war a àndal. Xam nga rek maanaam ku bàyyi sa nu nga gaay di waxee nu mu tudd, ku bàyyi sa ànda boo dem fekk fa borom. Amaan naa ko woon wàcc sama ànda, mais nag ñëwaat naa àndaa sumay mbokk. Wallaahi azim, boo jaxaaw dama koy daan. Xam naa ne du ko mën a gëm nag, mais dama laaj grand frère am kees toj naa ko.
Ba grand frère mu
Dama laaj ñoo ñëpp bëri nañ, ñoom ñëpp bëri nañ, ñoo ñëpp bëri nañ, ñoo ñëpp ah. Jarul wax.
Ambulance wala ambulance wàcce?
Non, ambulance mosuma bëre moom, mais moo daan bëri nañ, bëri naa faa ñeneen ak ñeneen.
Yaa yéeg ci kaw mu
Kees jël naa fay tournoi, jël naa fay lépp.
Yaa yéeg ci kaw mu
Laa Pitago bëri nañ fa.
Wala kot la.
Bëri naa fa, bëri naa fa, bëri naa fa, am naa fay ndam yu dul jeex. Tey làmba ji xam xoolal làmba ji xamuñu sama palmarès. Barki Alxuraan Fama Dia am naa 20 quelques combats. Barki Serigne Touba, xoolal cinq défaites laa am, cinq défaites. Am na défaite boo xam ne gars yi dañ koy boole sama palmarès, waaye lambi sàqet yow, lambi sàqet ay kayaar. Man du ma ragal ah.
Day xeex, day bëre, nekk si yoon, sañ koo diriger dox ci kaw.
Kii adversaire de taille la, kii bu ñu xeexee day neex. Bu billaay walaay damay xeex. Xoolal kii damay xeexaa moom.
Nee na loolu baaxul.
Man du ma bàyyi ma ñoon si ñoon rek.
Jegente leen ngeen wax yéen.
Mbër du ma bàyyi ma ñoon si ñoon rek.
Ma tolloo loolu baaxul si
Non, barki Seydi.
Jàkkaarloo caméra.
Non, ku ma tolloo loolu baaxul si moom.
Eh yow suñu combat day neex. parce que Jàmbaar nga, xeexkat nga, te guerrier nga.
Ah non, day neex. Sama grand nga.
Non, affaire grand ama fi de, xëy na li ma la magee bariwul.
Waaw.
C'est que làmb noonu la.
Benn fan.
Waaw, làmb noonu la quoi, xam nga la.
Kii su ma juumul bëri na suñu buntu kër Mbapat.
Jël ko.
Thiès.
Waaw.
Su ma juumul ba muy bëri Mbapat boobu ñun xaajuñu bay bëri, ay xale yu ndaw lañu.
Kon yàgg ko topp. Yow Youssou Ndour ki yàgg naa topp de.
Waaw, bëri naa kees. Sama nijaay bi ma woon nii naka maa booy jaxaaw lañ bëgg a boole. Moo ne ma jëlal combat bi. Moo ma fa andi woon. Te xam na nga bu baax. Dañuy toogandoo chaque jour di naanandoo ataaya.
Jaar ndéem la li may wax amateur yi mooy nañ ko xaar.
Ñoo bokk Tëngéej. Ndeysaan ñoo bokk. Ah, ñoo bokk. Non, duñ ko delloo, du delloo.
Waa ne loolu moo ko xam, moo ma fi defuloon dara, bu ma fi defuloon dara kenn du ma nangoo bëree man. Mais dama fi def dara. Billaay wallaay dama fi def dara. Nooy. Waaw, man nooy naa man. Waay bon xam na loolu de.
Waaw, te loolu ma jaaxal ndax ba muy ñëw fii yow xamoo ko woon.
Waaw. Mais man war nañ ma yeneen adversaire tam mu yàqu comme moom.
Mais moom ki ko taxoon a jóg moo ñëw.
Xoolal, war nañ ma ay adversaire mu yàqu. Kon tam noonu la demee si côté am. Xëy na moom dafa gis lu ko gënal, man itam mu am su lu ma war a wane. Xam nga tey su ma ñëwee nii jógee si defet ñëw daan koo xam ne ni ñëpp dañuy xam ne maa ko man, dañ naan amul njariñ. Loolu moo tax nag mu jël ko. Xam naa ko.
Dóoru daal.
Ah, man kenn dama mën a dóor si laama ji ma daan. Du ma ngaaka, man du ma ngaaka. Non, man du ma ngaaka, loolu laa lay wax. Man mbër muy dox sama kaw rek xamoo ma. Barki Alxuraan. Yow mas ngaa gis mbër mu dox sama kaw?
Ma jaaxal de. Te ma sañoo dox ci kaw.
Da nga laaj ña ko defoon.
Fatma, man benn wax laay wax lamb. Nii nii incha allah concours rek Yàlla def na am nañu adversaire. Demee ma commencé entraîner, nekk sama bopp, jàpp ko daan ko.
Waaw, kon comme demee na noonu kay ñu ngi lay xaar rek boo jaxaaw. Wax dëgg Yàlla moom Tey li mu wane la quoi. Tey nag moo tax sax ma xam a seral, mais xam nga man du ma seral. Man moom xam waaw Man moom du ma seral.
Signature yaa ngi ci kanam.
Du ma wax, man damay jëf. Man xaw ma ay signature, non. Waaw, man moom xaw ma loolu de nature, mais bisul làmb ja man lépp lu mbër di laaj man dama koy def.
Waaw, incha Allah rabi rek ñu bàyyi ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si. Man daal man maa ngi si loxo yi wóor. Di nuyu suma staff bu baax, xam nga sama gars yi ne Espagne yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu xam nga ki nga xam ne nii moo ñu yàgg a jàppale, monsieur le maire Aline Mar. Te bu nekkuloon naa moom mu ñaaw. Di wax ne ama ne am na combat, nañ ko ñëw jàppale. Man am naa combat, nañ ma ñëw jàppale. Ma booy jaxaw ma daan ka. Man damaa bokk si làmb ji, làmb ji dama si bokk, kenn mënu ma si génne. Billaay wallaay, kenn mënu ma si génne. Yàlla nag mooy teg nit nattu ma ñëw am defet, mais combat bi laay wane sama bopp.
Aca Jaxaw, tàggatoo woote.
Waaw, man damay sant waa Jaxaaw rek, waa Thiès, Thiali, Thiès gi yëpp maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu kenn si man ki nga xam ne heure bu ma jógee rek day jóg, muy Habib Niang. Maa ngi koy sant bu baax, gis naa li ngay daj ci combat yi. Képp ki nga xam ne autorité nga nekk Thiès, maa ngi lay sant bu baax a baax li ngay daj ci man. Ku su mel ne Aziz moom ak soxnaam say Grand Lay Sène ak Bafu Collection, maa ngi koy sant bu baax. Di woo tamit Baye Jibi Fall international ak Simal mi nga xam ne tey moo ngi Espagne, maa ngi koy sant bu baax. Ku su mel ni Mass sa France, maa ngi koy sant. Di leen wax ne nag seen doom, seen rakk am na combat di dajeeg Youssou Ndour bu lébu gi. Di ñaan suñu borom rek mu jaar fa mu daan jaar quoi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, surtout waa école de lutte Samba Diaw. Di ñaanal tamit moo daan bu bis ba suñu borom defal ko ndam, ñu jóge fii ñëw arène nationale yëngal ko, ñibbi waa Thiès feete ko quoi, incha Allah. Jaajëf.
Jërë ngeen jëf les amis de téléspectateurs. Maa ngi nuyu presse en ligne bi yëpp, ku ci mel ni BMW, Fatma Dia, Thier ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp. Di lancer message ci site bi ngeen gis, Jandeer Production Events bi taxawal lamb ji, combat Modou Anta Alioune Seye. Barki démb gis ngeen ko, Baba Jaxal Caatu Ngéwél, Amet Dem Jamteeri. Mais ñi ngi ñëwaat ci yeneen facette incha Allahu rabbi. Mais site bi site lamb la, monde lamb, abonné leen ci ba zema ñu ànd ak yéen di doxal. Ñun ak yéen la, bu yoon jeexul waaxu sil du jeex. Jaajëfal naa ñëpp.